Alhamdulilahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, li ab vidéo la bi nga xamante ni benn waay la suy dem ci jàkka ji, dafa am buum bu mu takk ci diggante këram ak jàkka ji. Léegi nii buum boobu noonu ci lay ngëb ba mën a yegg ci jàkka bi ngir dab julli mbooloo. Mbokk yi, xoolal ma waa ji, buum la yore takk ko ci diggante këram ak jàkka ji. Ci la buum bi lay jàpp niki noonu lay def ba yegg ci jàkka ji ngir mën a am julli mbooloo. Kon lii dafay xamle ne julli mbooloo nekk na lu nga xamante ni dafa war. Neen fexe ni julli ci jàkka ji, ndax Borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ci Alxuraan bi ne warka'u ma'a raaki'in, maanaam dee leen julli ak mbooloo yi. Niki noonu am na benn saxaaba ku ñuy wax Abdullah ibn Maktum, mosa nay ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour Yonent bi jëm ko yombalal muy julli ci këram. Ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man fu ma dëkk dafa xaw a sori, te itam ab gumba laa, yoon bi dafa xaw a sori te awma ku ma omot, ma bëggoon nga yombalal ma ba may julli sama kër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko dara. Ci la Abdullah ibn Maktum dellu. Léegi bu mu delloo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni dafa am lu mu fàttaliku, ne an ko fi nekkoon, wooy na ma ko, wooy na ma ko. Saxaaba yi daal di ko gàttandu woo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu posé ko ab question, ab laajte, mu ne ko hal tasma'u nidaa, ndax dangay dégg noddu? Mu ne ko waaw, man de damay dégg noddu, noddukat bi su noddoo dama koy dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa inni laa ajidu laka ruxsa, maanaam man de awma chance, maanaam mënuma laa yombalal. Bu fekkee ne dangay déglu noddu daal, kon nag julli si jotee war ngaa dem julli si jàkka ji. Ab gumba la ko Yonent bi loolu la ko wax. Yow moo nga xamante ni yaa ngi am wér-gu-yaram, yow moo nga xamante ni dara dalu la, sa cër yëpp a ngi mat, war ngay fexe di julli si jàkka, ndax julli si jàkka lu am solo la. Ba tax na juróom-ñaar ñi ëllëg Borom bi tabaaraka wa taala da leen ni keral si këram. Bés boobu nag kenn du am ker lu Borom bi tabaaraka wa taala. Bokk na si juróom-ñaar yi ñooñu rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, waa ji nga xamante ni xolam bi da ko wékk si jàkk, maanaam nga xamante ni daal yitteem yëpp mu ko wékk si jàkk, amul benn julli bu nga xamante ni da ko julli si këram lu dul mu tukki wala mu am gàntu. Kon nañ fexe di jéem a julli si jàkka, di julli julli mbooloo, ndax julli mbooloo lu am solo la.